Dañuy doore xibaar yi ak mbirum élection présidentielle yi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëgmal, ak Aïda Mbodj bi nga xam ne nag candidat la woon bu ñu recalé ci yooyu le parrainage. Moom nag àdduna ci loole, waaye tamit la mu ca daal di teg bokk na ci nag ma ngay jàppale ki nga xam ni moom mooy candidature Bassirou Diomaye Faye. Ñu teewlu ay kàddoom.
Damay dellu si waat ci li ñu wax ci parrainage. Bu leen yaakaar mukk ni seen parrainage baaxul te région de Diourbel ci raw. Da ngeen a parrainé ba parrainé fu dara nekkul, 30 000 parrain, ñu jël ci 10 parrain yi. Bi mu demee devant l'agent assermenté du Conseil constitutionnel qui est le greffier, kii def na fa 3 waxtu moom ñoom ñuy xool suñuy parrain, di xool suñuy parrain ba xam ni kenn gënuñu parrain. Ñu xool ni région de Diourbel dara manqué wu ci, virgule sax manqué wu ci. 10 000 yi ñu dugaloon ci région de Diourbel, ba ñu demee ca njàppaan ga la ñu ko wàññi ba 4000 parrain des ci, waaye teewul des na 4000 de te 22 000 lañ doon laaj par région yi. Loolu mooy région de Diourbel. Waaye ba ñuy tibb nag, mënoon nañoo tibb feneen, parce que militants yi jàmbaar lañu, responsable yi jàmbaar lañu, mais xaw ma man militants yi, samay responsable rek ñoo ma doon indil parrain yi. Région yëpp a pare na nag, te maa ngi ciy profité pour ñi fi teew ñëpp ci région yi te ñu tudd leen, maa ngi leen di gërëm di leen sant. Ñëpp jàmbaar lañu. Su ma demoon ca dialogue ba duñ ma téye, te maa dialogué wul Macky président, maa dialogué wul. Su ma ñëwoon ca dialogue ba kenn du ma téye. Su ma ne woon bàyyi naa Ousmane Sonko, kenn du ma téye. Mais lu ko fi jar? Man fi ma toll ci sama âge, toll ko ci sama vécu, ñu naan ma sa capacité de résilience ba Nations Unies pexem président Macky Sall, man dama koy tudd, parce que Ousmane Sonko, bi ñu dajee assemblée 2017 la ñu jàppante, waaye nag fa ñu gën a jege yantoo mooy li dal ci kawam bi mu dalee ci kawam en 2021. Problème am, ma dem seeti ko ci kër ni ko man de li ma gis ci yow, seetlu ko ci yow, ndax nit nag booy ànd ak moom da nga koy mokkal ni nga mokkale Fatick, te mooy li ñu def léegi. Yéen de xam ngeen ni boobu ba léegi ñi naan dañuy soutenir Diomaye yépp tudduñu tudd Diomaye, dañu ne rek ku Ousmane Sonko teg ñu ànd ak moom. Man du ma def loolu, maa mag loolu, parce que xam naa sama baay, xam naa ko. Moo tax ma sañ a def résolution daal ne directement Diomaye lay àndal. Yéen ñi nga xam ne du ma jël xam-xam teg ko ci seen gémmiñ, def ci seen gémmiñ, man leen nañ ànd ak Diomaye. Loolu moo tax ñun dañuy dajaloo dank suñu dank jiital Diomaye, parce que Diomaye mooy Pastef.
Ci mbirum élection présidentielle la ñuy des ba tey ak fédération départementale PDS Tivaouane bi nga xam ne nag bëgguñu dégg li nga xam moom mooy dàqi élection doon ko amal foofee ca janook taskatu xabaar ba nga xamante ni nag moom lañ doon amal. Waaye tamit àddu nañu ci mbirum candidature li nga xam ni moom mooy Karim Wade boobee, ñu teewlu seen ay kàddu.
D'accordun benn yoon ñu fomm élection yi nga xam ni war naa am le 25 février 2024. Commission d'enquête. Ab dëkk moom bu amee aw yoon, yoon woowu nga mën cee jaar ba am li nga bëgg, ah nga ci jaar. Loolu rek nag la waa PDS def. Xam naa di ngeen ni ah fast track bi de moom doy na waar ni mu gaawee, mais parce que parfois soo ñimee cité nommément ay magistrat ni diw ak diw da leen corrompre, mais loolu c'est tellement grave que suñ deful enquête, on va vers où? Bépp fédération bi wax wala section bi wax looy wax Karim daal na ñibbisi, parce que caaxaan yi nag fi mu nekk daa jeex. Beneen position boo def bu dul boobu du lu jaadu, je l'assume. Da nga la wax leneen lu mu def lu daal ñëw ci réew mii mi ngi nuy tooñ ñun waa PDS. Bu ñëwul nag jàpp naa ne l'histoire retiendra que il nous a trahi, nous les militants du PDS, et je l'assume.
Ci candidature Karim Wade boobee la ñuy desandi ba tey ak Thierno Alassane Sall bi nga xam ne nag moom moo defoon recours, bokk na ci ba Karim Wade nag ñu daal di koy téye ci yooyu le parrainage. Mu mel ni nag ñooñee di waa PDS dañu ubbi woon li nga xam ni mooy ab commission d'enquête ngir nag mën a daal di xool mbir ya fan la daal di taggatémbe, ndax ñoom nag jiñ nañ wala joxoñ nañ baaraamu tuuma ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Conseil constitutionnel. Mel nag Thierno Alassane Sall moom it àdduna ci mbir moomee, li mooy ay kàddoom.
Ci mbirum commission d'enquête parlementaire bi nga xam ne nit ñi dañu ne Am ci ay parlementaires yoo xam ne ñu bàyyi lépp, parlement bi mu ngi woon presque ci ab vacances ndax campagne électorale bi, ñu jóg ni il faut ñu def commission d'enquête parlementaire ndax am na lu xew Conseil constitutionnel. Te lu xew Conseil constitutionnel, sénégalais yëpp seede ni dañ ko teg ci yoon, ndax li dàq Karim Meïssa Wade moom moo ko indi. Preuve yi nga xam ne ni moom am nationalité française am mu ngi ko ñàkk le 16 janvier 2024, moom moo ko indi. Ba muy waat donc bind Conseil constitutionnel, waat ni man 2019 aw ma benn nationalité lu muy nationalité Sénégal boobu, donc li mu doon wax du dëgg. Ba mu koy def le 21 décembre, di bind ni aw ma beneen nationalité bu nul nationalité sénégalaise, du dëgg. Te maa ngi fàttali képp ku waat ci Conseil constitutionnel wala benn tribunal ne dëgg rek laay wax, bu fekkee ni gis nañu am nañu firnde li ngay wax du dëgg, dañ la war a yóbbu ci yoon. Conseil constitutionnel bu doxaloon yoon ba mu mot sëkk, dañ ko waroon teg ci yoon moom ci boppam mi nga xam ne waat na waataat. Loolee amul ruuma naat, amul laam-laame ni nii la demee, yëf yi dafa leer naññ. Mooy ñoom ñu ngi ciy tudd ab juge, mais juge boobu moom moo nekkoon directeur de cabinet Ablaye Wade, moo nekkoon ki nga xam ne moom moo bokkoon na ci juge yi nga xam ne ñoo blanchiroon Ablaye Wade ci affaire Maître Sèye bi. Donc tey jii nii bu ñuy wax juge boobu, xanaa bokk moom dafa àtte lu leen arrangé wul moo tax, mais yàgg na nekk ak ñoom di leen jàppale ci liggéey. Loolu tax d'ailleurs war nañu xool magistrat yi ndax am nañ droit exercer yenn fonction politique yi. De dégg nga wax ji, loolu tax li xew ni lu ñaaw la, lu ñuy ñaawlu la. Sénégalais yaa ngi ci ay ndóol, ci mbënd gi, ci ay jafe-jafe, engrais yi, détournement.
Mu nekkoon kàddu yi Thierno Alassane Sall di candidat ci présidentielle yi nga xam ni moom la ñu daal di dëgmal. Ci élection yooyu sax la ñuy des ba tey ak lu soxal mbirum couverture médiatique bi nga xam ni ak temps d'antenne yi nga xam war nañ ko jox, daal di jox candidat yi. Mu mel ni nag candidat yi kese ñoo am droit boobu le temps d'antenne, bu ñu sukkandikoo ci Babacar Diagne nekk njiital CNRA. Li mooy ay kàddoom, ñu teewlu ko ci ay leeral.
Bu dee présidentielle, candidat bi moom temps d'antenne am moo ci mën a jaar. Dañ xaar nag ba xam autorité judiciaire yi wala état bi wala yooyu lu ñuy décider. Mais pour le moment daal, jàpp leen ne texte yi am Sénégal, loi bi am fondamental du pays fi mu nekk nii, li mu wax mooy temps d'antenne bi, ki ko moom mooy ki nga xam ne mooy candidat bi, keneen moom. Monopole du traitement de l'information yoratuñ ko léegi. Du ñun rek ñoo def journalisme léegi. Am toog seen kër, nekk leneen, yeneen métier di def journalisme. Léegi nag bu ñu bëggee loolu bañ ñu yàqal, il faut ñu jàppale ko mel ni APS, xam ne mu ngi fépp, xam ne mën na gaaw, mën def liggéey bi ni mu ko waree. Léegi nag loolu mooy affaire bi. Léegi il faut ñu jàppale lu mel ni APS nga xam ne moo tax ñu mën a xeex internet dëgg.
Loolu moo indi co-organisation bi ñu def fii ci Saly. Ñoom CNRA ñu indil ñu ay experts ne ñu dañuy jàkkaarloog suñu ay journalistes, kon tàggat leen ba nga xam ni campagne bi lépp loo liir ci APS day doon loo xam ne dafa méngoo ak charte réew mi. Lépp itam loo gis ci biiru scrutin bi day méngoo ak charte réew mi. Sunu plan de travail bu jëm ci élection bi def nañ ko ba pare.
Ci la nen moom mooy juutali foofee ca banlieue dakaroise ak ferrailleurs yi nga xam ne nag la ñu daal di bëgg moom mooy kilifa yi professionnaliser boobu le liggéey, ñu teg ci nag ay financement la ñu daal di gën a bëgg ngir mën a suqali boobu le secteur, bu ñu sukkandikoo ci njiital Union des ferrailleurs industriels di El Hadj Mamadou Pène, moom moo ci ndey leeral, ñu teewlu ko.
Ñëpp xam ne prix ferraille dafay nekk prix boo xam ne day yéeg di wàcc. Actuellement, si vous voulez vérifier, vous êtes des journalistes, vous voulez vérifier si partie sur l'international, tey prix ferraille bi mi ngi nekk 160 000 francs. Aujourd'hui ferraille bi au Sénégal ñu ngi koy jaayee 175 000 francs. Mën naa leen a jox këyit bi firnde mi nga xamante ne nii réunion commission de prix nga xam ne ñun ñëpp ñoo fay toog, ndax am ñoo xamante ne nii dañuy toog wax ci biir ba pare, bu ñu génnee wax leneen. Mais wax dëgg Yàlla, kenn jalgatiwul fi dara. Xam nga tey bu demee ba nga xamante ñun dañu nekk dans un secteur boo xam ne dafa informel. Ministère de avant mois de décembre Mu bind benn lettre daan ni képp ki nga xamante ne nii yaa ngi yëngatu ci mbirum ferraille, da nga indi sa kayitu entreprise nga déposé ko, mooy par exemple seen NINEA, registre de commerce, pour ñu xam fan nga nekk. Parce que gouvernement bi tey pare nañu pour yëkkati alal ju bëri dugal ci secteur bi. État bi tey bu ñëwee aussi du ñu dimbali, dafa war a fekk ñu nit ñu am une bonne organisation boo xamante ne nii ñoom seen alal nañu xam fi ñu koy dugal ak ñan lañ koy accompagner. Mais bu amee nag ñoo xamante ne nii dañoo bëgg a defe neneen noo xamante ni dañ leen bëgg a jox xaalis mu nekk xaalisu poos, loolu wax dëgg Yàlla du loo xam ne mooy dimbali secteur bi.
Ñeneen a ngi nii ñu yebbi seen boolub jàmbat, mooy liggéeykatu caisse de sécurité sociale yi nga xam nag ay jafe-jafe képp la ñu daal di nekk. La ñu bëgg nag mooy plan de carrière boo xam ne nag bu baax lay doon gannaaw bu nga xamee ni nag retraité nañ. Ñu ko doon xamle ci janook taskatu xabaar ba nga xam ni doon nañ ko amal. Mamadou Niass moo yore seenu kàddu, ñu teewlu ko.
Yoon bi lu ñu bëgg suñu mandat bi moo ñu réviser ko pour liggéeykat bu nekk am plan de carrière bu leer, mu xam ne yow mi boo toogee ci poste bi tant d'années war nga jógee fii dem fële na le. Loolu daal mooy suñu premier objectif ci mandat bi nga xam ni moom la ñuy démarrer aujourd'hui. Mooy terrain yi, ñun jàpp nañ ni caisse de sécurité sociale politique sociale lay def. Gouvernement bi moo lancé 100 000 logements pour accompagner les travailleurs. Kon caisse nag bu ñu nekkee de caisse de sécurité sociale, war nañu def de telle sorte que liggéeykat yu fi nekk nekk ay xale, moyenne d'âge bi nekk 30 at, ñu jàppale leen pour ñu am ay terrain.
Ñu wute li foofee ci Rufisque ak service d'hygiène bi nga xam ne nag dafa daal di teg loxo ci 25 tonnes yoo xam ne nag ay produits périmés la. Mu mel ni nag loolee da daal dinañ koy mujjee sax taal ba agent ya nga xam ne nag ñoom ñoo ci daal di tegoon loxo di woo askan wi ngir nag ñu gën a vigilant ci yooyu les produits. Adjudant Daouda Touré nekk commandant su brigade d'hygiène bu Rufisque indi na ci ay leeral, ñu teewlu ko.
Produit bi boo xoolee toll na ci 15 tonnes wala 20 tonnes ak juróom. Boo koy xayma aussi ci koppar, toll na aussi si 20 millions ak juróom ci koppar. Donc produit bi yëpp ci marché bi lañ ko jëlee, te bi ñu koy jël ci marché bi aussi ci espace su 4 mois la ak léegi. Donc boo xoolee dernier trimestre mois de 2000 année 2023 bi la ak mois bi nii ñuy génn nii wala bi ñu nekk nii, ci la agent yi vraiment taralee contrôle bi, ndax dama leen ne nañu taral contrôle bi fu ne ñu dugg fa ci ruq-ruqaan yi pour mën a génnee produit bi, ndax dafa bokk aussi suñuy liggéey, suñu travail de routine moom moo waral agent yi jàpp lii yëpp. C'est des produits yoo xam ni produit la yi nga xam ne seen date de péremption bi dafa jeex, maanaam produit bi bu jeexee ñoom dañ ko war a retirer ci vente yi, mais commerçant yi du ñu ko def. Ñoom dañuy jël produit bi, ñu bëgg téye produit bi pour di ko écouler waat, di ko jaayaat. Léegi nag li mu mën a def mooy li ñuy wax les maladies d'origine alimentaire. Donc ay maladies la yoo xam ni bon mën nga ci am jaare, mën nga ci am yeneen jàngoro yi nga xam ne ay feebaru biir la ak yooyu, puisque ay micro-organismes yoo xam ni ñoom ñoo ci nekk, te micro-organismes yooyu moom la ñuy naan les micro-organismes pathogènes. Micro-organisme la yoo xam ni da lay jox ay jàngoro, mën nga si sax ñàkk sa bakkan, ñaanuñu ko Yàlla. Problème yi leen ci mën a fekk mooy am na ay daan yoo xam ni mën nañ leen ko daan. Daan yi mën na dem ci 9000 francs à 18 000 francs, mais aussi am na ay daan yoo xam ni mën nañ leen ko teg aussi muy 5 fanu kaso ba 9 fanu kaso.
8 waxtu toftal 16 simili, dañuy tàbbi ci xibaari bitim réew yi. Xibaar bitim réew, Moussa Thiam. Baye Moussa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, maam Khalifa.
Mbaa jàmm nga fanaane?
Waaw, jàmm lañ fanaane, alhamdulilah.
Naka sa week-end? J'espère que neexoon na bu baax.
Waaw, alhamdulilah.
Alhamdulilah, sant Yàlla. Kon lan moo gën a fës ci xibaar bitim réew yi?
Jërëjëf maam Khalifa, gannaaw bi ma la nuyoo, nuyu mbokk yi ñuy seetaan, di leen wax mbaa jàmm ngeen fanaane. Xabaar bitim réew yi dañ koy door rek fi nga xamante ni mooy réew yi digaloog Sénégal te it bokkoon ci kuréel gi nga xam ni ci la ñu bootu woon di CEDEAO, di réewum Mali, Burkina ak Niger. Ñoom nag xamle nañ ni ab communiqué boo xam ne nii génne nañ ko ci seeni télévision nationale, di xam ne ni ñoom Nag dakkal nañ lépp loo xam ni seenug jëflante la wala seenug bokk ci kuréel googu gi nga xam ne mooy CEDEAO, te moo di ni kuréel yi bootoon réew yi nga xam ne ñoo féete ci Afrique sowu jant. Ñetti réew yooyu nag la ñu xam ne ni moo di kuréel googu nag la muy nuru mooy day jàppal tànk li nga xam ne mooy Occident bi nga xamante ni mooy étranger yi nga xamante ni daanaka amuñu dara loo xamante ni ab développement wala yërmande wala loo xam ne luy jëmale kanam réew yi nga xam ni ñooy réewi Afrique yi. Dafa mel ni kuréel googu yi nag la nga xamante ni mooy intérêt yi mu waroon a défendre tënku ci li nga xam ne mooy intégration africaine ak lépp loo xam ne luy indi développement la. Dafa mel ni nag defalu ko ñi nga xam ne ñooy africains yi, mais ñam koy defal daanaka mooy ña nekk ci tugal. Loolu nag bokk na ci li nga xam ne gën na leen a naqari ba waral ñu xaati mandoo ab communiqué boo xam ni ñoom kii di colonel Assimi Goïta ak ki nga xam ne mooy capitaine Ibrahima Traoré ak ki nga xam ne moo di président Niger bii di Abdourahmane Tiani, moom nag xaatima doon nañ boobu la communiqué nga xamante ne ni génnandoo nañ ko dakkal lépp loo xam ne seen jëflante la ci biir kuréel googu di CEDEAO. Waaye dafa mel ni nag ab diir lañ ci teg rek CEDEAO génn ab communiqué it di xamle ni ñoom ñetti réew yooyu day dogal boobu ñu jël, ñoom jàpp nañ ni ñi ngi leen di woo ci table de négociation pour ñu lijjanti lépp loo xam ne lu leen naqari la ba ñu mën a continuer ci seen jëflante ak réew yi nga xam ne ñoo bootu ci biir CEDEAO wëy nañu nekkee woon ci biir kuréel gi. Loolu nag dafa mel ni xamaatuñu ban tontu moo ci amaat. Nañ ko toppandi ba xam xabaar bi fan lay mucc. Maam Khalifa, bu jógee dañuy wutali fi nga xam ni moo di réewum Gabon. Foofa nag ca réewum Gabon nag la fa gën a fës bokk na ci ki nga xam ne moo di Pascaline Bongo, di doomu ka fa nekkoon njiitu réew, di sœur ci ki nga xam ne mooy njiitu réew mañ fa jëlee ci coup d'état di Ali Bongo Ondimba. Moom nag Pascaline Bongo mii dañ koy àtte fële ca réewum France lañ koy toppee nag, bokk na ci njort alal joo xam ne nam ko amee jaarul, jéggi na dayoo, teg ci it jëflante boo xam ni daa ànd ak ger. Loolu yi nag waral ab topp goo xam ne ñu ngi ko koy topp foofu ca barreau bu France, ca baar ba nag ca tribunal ba fa la ñu fas yéene amal àttem ni ki tey ji, moom ak lu toll ci juróom ñoo xamante ne nii ci ay frère ak ay sœuram lañ, ñoom la ñu war a toppee. Loolu yi nga xamante ne ni mooy alal jëñ leen di toppee nag nee nañ dafa jéggi dayoo, te it gré à gré ba ca dugg bokk na ci ay code de marché public yoo xamante ni nañ ko amee woon ci réewum Gabon, lëkkaloo ci ak ay entreprise, jéggi na dayoo. Loolu nag moom Khalifa nañ topp boobu la xabaar ba xam ban daan moo cay mujj ak it boobu la àtte nan lay mujjee foofu ca France, tamit ki nga xamante ne ni moo doonoon sœur ci njiitu réew ma nga xam ne moom la ñu coup d'état foofee ca Gabon, nga xamante ne ni moo di Pascaline Bongo, di sœur ci Ali Bongo Ondimba. Maam Khalifa, du ñu sori Gabon rek, Gabon googu la ñuy desandi, waaye digganteem ak Angola dafa rataxatul dara, ndax ki nga xamante ni nii moo di Angola nag dafa woo ambassadeur am ba nga xamante ni moo ko toogaloon foofu ca Gabon. La ko waral nag mooy daanaka dafa jàpp ni ay attaque dañ ko amal ci fi nga xamante ni nii moo ki teewaloon Commission des économique des États de l'Afrique centrale, te mooy kuréel gi boot réew yi lëkkaloo ci Afrique centrale. Ka leen toogaloon foofu nga xamante ni nii mooy ca réewum Gabon nag dañ koo song ca fa mu dëkkee këram. Loolu nag doon loo xamante ni lu naqari ñi nga xamante ne ni ñooy waa Angola la, ba mu mel ni nag moo waral ñu woo seen ambassadeur ba nga xam ne moo leen toogaloon foofee ca réewum Gabon ngir amal ab enquête ak consulté ko ba xam mbir moomu nag lan moo waral mu am ak it jëf jooju ci lan la tegu. Maam Khalifa, bu ñu fa jógee dañuy wutali réewum Turquie ak cong nag moo fa am, muy attaque bu am ci ab église boo xam ni église italienne la foofee nga xam ne moo di ca Turquie. La ko waral nag moo di ni ñi nga xamante ni ñooy revendiquer boobule attaque mooy waa Daesh, di kuréel gi nga xam ne ñoo bootu ci état Maghreb islamique, di ñi nga xam ne ñooy wuyoo ci turu l'islam, te it di def ay cong yoo xam ne dañ koy faral di amal. Ñoom nag nangu nañ ni ci communiqué boo xam ni ak yëgle yoo xam ne ñi ngi ko jaarale ci ay réseaux sociaux, particulièrement ci li nga xam ne moo di réseau bii di Telegram, ci lañ jaarale xamle ni kat ñoom cong googu am foofee ca Turquie ci église italien catholique boobu ñoom ñoo ko amal, daanaka nangu nañ ko. Maam Khalifa, dañ koy ndax fa nga xamante ni nii moo di ca Amérique du Sud. Foofa nag ki nga xam ne moo di diggante Colombie ak dëkk bi nga xam ne moo di Équateur daanaka neexatul daa boobu ak Argentine neexatul, gannaaw ba nga xam ne Argentine dafa am njiit lu yees nag. Kàddu ya nga xam ne yëkkati na ko ci interview bu mu doon am télévision foofu ca réew mu Argentine, lam ca wax nag dafa naqari lool réew mi nga xam ne moom la digga lool di Colombie. Waral Colombie nag woo na ambassadeur am ba nga xam ne moo ko toogaloon foofu ca Argentine ngir consulter ko moom it, daanaka xam ndax jëflante ban lay continuer diggante président bu yees ba toog foofu ca Argentine te yëkkati yooyu kàddu nga xamante ni jàpp na ni moom Colombie yëguñu ci seen bopp ba mu waral Mu frustré leen ba ñu woo seen ambassadeur, te it ñu am benn rupture diplomate bu dox seen diggante ñoom ñaari réew yooyu. Maam Khalifa, lii di xabaaru bitim réew yi, ma bàyyi nga wëy ci li des ci yile jataayu xabaar.
Moussa Thiam di ko jaajëfal. Journal de la CAN lañ ci toftal ak Pape Khalilou Ba.
C'est reparti avec ce week-end de huitième de finale des qualifications de la Coupe d'Afrique des Nations. Le premier match a opposé l'Angola face à la Namibie. L'Angola qui a vaincu la Namibie par 3 buts à 0 réussit sa qualification en quart de finale. Le deuxième match a opposé le Nigeria face au Cameroun. Le Nigeria qui a réussi à éliminer le Cameroun par 2 buts à 0 est qualifié en quart de finale de Coupe d'Afrique des Nations. Le troisième match de ce week-end a opposé les deux Guinées. La Guinée qui élimine la Guinée équatoriale. Mohamed Bayo met un joli coup de tête et fait qualifier son équipe en quart de finale par 1 but à 0. Le quatrième et dernier match de ce week-end a opposé l'Égypte face à la RDC Congo. Les deux formations ont joué 120 minutes et terminent leur match par un but partout. On assiste alors au premier match de tir au but de la CAN entre l'Égypte et la RDC. À l'issue de ces tirs au but, la RDC Congo qualifie en quart de finale après une performance fabuleuse du gardien de but congolais. Pour la journée d'aujourd'hui, on aura à 17h Cap-Vert contre la Mauritanie et à 20h le Sénégal affrontera la Côte d'Ivoire. Ñi ngi ñaanal sunu gaynde yi, Yàlla may leen ndam ci jàmm.
Journal de la CAN, Pape Khalilou Ba lañ ci doon àndal.